Jërëjëf mbokk internet Bambey 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci seen émission Techzem. Techzem nag, ni leen ko waxee woon, dañuy dem fenn toog ak jeunesse bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gox boobule wala ci place boobule, waxtaan ak ñoom ci benn thème. Tey nag lan la ñuy waxtaane? Comportement des jeunes au Sénégal. Ñu gis ne jigéen ñi ak góor ñi ñëpp seen comportement jéggi na dayo ba tey Sénégal ñu koy laam-laamee ci yenn jikko yoo xam ne kenn xamul ndax daa yàqu, kenn xamul ndax dafa defaru. Ndax bu ñu demee ba gis ay solin yoo xam ne kenn du ko mën a expliquer, gis góor di dem bay xeesal mbaa muy bënn ay tuñam mbaa muy def leneen, loolu war nañ cee waxtaane, ñu xool solution yi nga xam ne moom la ñuy am ba jikko yi daal di rafetaat. Ñun jeunes yi, ñun ñoo koy def suñ biir, ñun ñooy waxtaan suñ biir, waaye nag waxtaan ci thème boobu. Tey nag ma dalal ay kàngam yoo xam ne nag dinañ ci wax, dina am opposition, foog naa ne dina neex lool, muy suñu numéro 1 ci Techzem. Ñu fas yéene dalal gars yi. Comportement des jeunes, nan ngeen ko gisee tey? Xam naa nag damay jox ab soxna soo xam ne ci suñu wet la nekk, moom xam na di jeunes yi kii gis ngeen muuru, waaye est-ce que ci suuf muuraay bi egg na fi?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokk internet Bambey 24 yëpp. Waa, par rapport ak habillement des jeunes, mooy fi nga daanelee foofu moom, c'est vrai que instant bi moom mun nañ ne Sénégal moom côté boobu moom franchement war kilifa yi ak parents yi war nañ si ñëwaat ak seen doom yi, parce que léegi xale yu jigéen ñi lu leen neex la ñuy sol, lu leen neex la ñuy sol. Solin gi day gën di yàqu rek, gën di dégradé wu. Nu mu gën a bonee rek, xale yu jigéen ñi léegi noonu lañ koy defee. Di góor ñi tamit génnuñu si. Nga gis góor ñoo xamante ni ñoom tamit dañuy mel ni jigéen, jël seen tubéy wàññi ko ba mu seere, mel ni dañuy dangal ni jigéen ñi dangalee, sol seeni body, xawma ay baat vee, xawma seen dënn yeeg seen lépp nekk si biti, mel ni ay jigéen. Te loolu moom très franchement bañ doon wax Sénégal bu njëkk bokkul ak loolu, amu ca woon. Instant bi moom war nañoo xoolaat suñu bopp bu baax côté accoutrement.
Est-ce que du nañuy jaayu gars yi, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp? Est-ce que kenn ku ci nekk ni ngay solo moom nga bëgg a jaayoo? Gis nañ ni célibataires yi dañoo bëri ci dëkk bi foofu nag, loo gis ci lool?
Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel ci Bambey 24, fépp fi ngeen mën a nekk ci àdduna rek, ñu ngi leen di jaajëfal. Man moom damay andi rek aaya boobu nga xam ne moom la suñu borom waxoon yonante bi: wa innaka la ala xuliqin azim. Maanaam ci jëf ju rafet lañ la tànnee, ci jëf ju rafet moo tax ma def la nga di gën gi mbindeef. Te dañ ne jikko mooy nit. Donc nit nag bu demee ba xamante ne kenn mënu ko différencier ak bàyyi may rek, kooku doonatul nit.
Day mel ni nag débat bi mu ngi bëgg sedd de, ndax gars yi dañuy centré ñi nga xam ne ñoom ñoo muuruwul ak ñi nga xam ne ñoom ñooy sol lu seere li. Mel ni Saliou, gars yi fi mu nekk nii dañ koo bëgg a teg ga ñi nga xam ne ñoom, est-ce que dañuy doxal seen monde rek?
Fofana moom mën nañ ko tuddee oustaz instant yi, oustaz Ibrahima Fofana. Di nuyu bu baax internet yu Bambey 24 yëpp, di nuyu gars yi ñi ma bokkal plateau bi. Comme li ñu wax sànq rek, parfois tamit dañuy tàkkale bu baax a baax nit yi parce que ci seen colin la. Te fii gis nañ fi nit ba tàyyi mu solu, ñu teg ko oustaz wala ñu teg ko ku yiw, wala mu muuru ba ñi ba teg ko yaa Seyda, mu jaaxal àdduna. Terewul nag, bon, am na loo xam si buñ ciy débat dañuy jëlee côté religieux bi ñu tege ko fële, parce que Yàlla lu mu santaane ci côté boobu moom mooy jigéen nga muuru, góor nga muuru, parce que même ñi nga xam si dañoo tudde seen bopp ay ibaadu, comme ni ko sama naataango bi waxee, ni muuroo diglewuñ ko noonu, nanuy muuroo dëgg-dëgg la ko lislaam waxee, muuroo wuñ noonu. Parfois da ngay gis jigéen, ñaata vidéo ngeen di gis ñuy viral ci réseaux sociaux yi, ngeen gis jigéen muuru mel ni ibaadu, ñu koy di ubbi magasin jàmbur ak di sàcc. Bari na, du fi jeex. Xam nga boobu muuraay moom bañ a muuroo ko gën. Am na fi fii nii ay góor yoo xam ne sii nii dañuy mel ni ay ustaas, bu nu soloo ba kaalawu ba fii nii da nga naan ñii nii ay kii lan. Loolu arrivé na ñu ñun suñ kon koo xam ne si ñun sëñ Maam Mor lañ ko doon wax, koñ ba daanaka toñ dóor na fa ñëpp. Ay baylaat yu mag la doon sol, te sëñ Abdoulaat moom am na lu mu waxoon ci kuy sooy baylaat yi te tuddewoo ko te defoo ci li nga ci war a def. Kon yaakaar naa mbir mi du ci mbubb quoi, du ci yére. Li gën nag moom ci jigéen mooy kii kantaa nag moom góor buy xeesal ak góor buy sol lu pain ak yooyu noonu moom, loolu moom vraiment kenn du ko cautionné. Mais tamit nañuy bàyyi di juger ñi yi parce que lii la ñuy sol, di juger ñi parce que gis nañ ko kii nii jigéen la mu sol tubéy di dem rek nit ku bon la, wala gis nañ kii nii góor mu sol lii di dem rek nee la mel wala lii. Non, non, demewul noonu. Parfois nit muuru fi toj réew mi, parfois nit sol fi xaftaan kaalawu Di toj réew mi. Dégg ngeen ko bu njëkk rek, ñi nga xam si ñoom lañ bettoon ci ay jumaa, ñu fay def naka su dul noonu. Fu ñu ko doon defee? Du ci barab bu ni jaamu Yàlla. Te ñooñu tey jii buñ daje woon ak yow ci mbedd mi, koo ni ci kii nii lii lay def, doo ko gëm, parce que comportement ba ñu am moo tax. Donc yaakaar naa daal affaire bi du ci mbubb, du ci colin, mais ci ni ngay doxaline la.
Jaajëf, dégg ngeen ni ko Saliou waxee, moom it centré na ko. Lan la gars yi ñu ngi wax a waxi colin, yow da nga ko kii ko gars yi waxee rek, da ngaa pàccal xaw ma loo def nii. Est-ce que tamit du ñu wax ci comportement bi nga xam ne jigéen ñi am nañ ko ak góor ñi, ñu wax ci colin bi?
Ñi yow Malick, ñi li ñuy wax ñëpp gëmuñu ci dara. Balaa loolu maa ngi nuyu suma mbokk internet yëpp, di nuyu ñi ñuy suivre ñëpp, di leen jaajëfal. Ku ci mel ni Fofana mii di arabal laay njëkke, li muy wax gëmu ci dara. Gis nga nit jamono ji ci boppam nañu wax réalité yi fi nekk. Man damay dangal, damay paccal, waaye li nekk sama biir xol man ak Yàlla la. Xam nga nit a ngi lëfër lëfër yi di dem, nga koy gis à chaque fois te xamoo la muy yóbbaale. Nañ bàyyi nit ñi, dañoo nekk ci mode bi, dañuy sol lu ñu neex, def lu ñu saf. Man loolu laa gis, waaye nekk fii di arabal si kanam nit ñi te boo wéetee toj dëkk bi, doo sol tubéy ju jot, sa mbubb àggul, yow sa dara jotul. Léegi nag yow boo génnee di won nit ñi daal, yow yor double rôle ngay joué. Boo génnee wane benn face bi, boo duggee toj dëkk bi. Ñun nag dañuy dangal, dangal la ñu wax, modd bi lañ àndal, dañuy def lu ñu saf, dañuy paccal, dañuy dangal, dañuy sol lu gàtt, dañuy peew. Waaw, góor ñi bañ naa ko ba man soxlawuma góor guy sol lii. Man xam nga la laa bëgg, boo disco, booy doole, boo vulgaire doyewuma la dara. Man damaa bëgg ko vulgaire. Soo ma nuyoo sax doo ma fay boo vulgaire. Man am na yoo xam ne safuma. En tout cas daal man ñii li ñu fi wax yëpp kenn gëmu ci dara. Koo ci xaroon xolam tamit wax nii ko ci. Man moom li may dund laay wax, ku vulgaire laay wër, góor gu féroce. Man damaa féroce man ci sama bopp. Man lii laa wax, man duma tricher, li nekk ci man laa leen wax. Ah waaw.
Merci, loolu li mu wax leer na nañi. Waaw, non, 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 da ngaa wax sa xalaat.
Dañuy wax, xam nga, waaw, point de vue am la, mais tamit xam nga tey jii man célibataire la.
Waaw.
Moom marié la. Xam nga tey jii warul wax ay non, danaa ko tudd. Non, émission bi faaw mu tudd ko rek parce que diversion la, dañuy wax lii wax lee. Comme man nangu na maa ne célibataire la, moom buy nangu ne marié la. Waaye tamit boo dee marié da nga war a, parce que bu dee sa borom kër nga nekk ak moom si kër gi, mën nga def lu la neex.
Bu ko neexee.
Waaye ne comme lu génnee si mbedd mi nag, mais dafa war a defar lu yiw. Nga xam ne tey jii ku mel ni sama classe gi wala classe Saliou Seck bi wala Maker mi du am fitu wax ko yenn yi. Mais tey Saliou Seck wala kii bu gisee mu sol yenn yi da koy dara ne soxna ci, mais li nga sol mool na match, ah affaire yooyu noonu, te paccal bi baax na. Te xam nga loolu si borom si ku am jëkkër waroo ko ko wax, loolu bàkkaar la.
Moom de mu ngi wax léegi ay waraate de, nee nañ jàkk rek la lislaam wax, boo jàkk boo xoolul kay doo gis boo xam.
Xaw naa doy waar.
Man xoolal, yaa ngi wax jëkkër, man sama jëkkër dafa bëgg lu vulgaire, man maa vulgaire, lu ma neex laay def. Xoolal nag, gis nga nag boo doonee nitu diine moom, yow nee nañ la bañ nañ ko ba bët bu xasee dal rek warta dalaat, bu dalaatee rek yaa ko tay. Kon su ma defoon taati neen génn nii sax, yow sa yoon nekku ci, parce que yow dangaa jël diine ngay dund, yow dundal diine rek. Ñi dund jamono dund jamono di fël-fëlaale di sànneeku, ñun lii lañ wax de, nouvelle génération 4G.
Dëkk bi toj na, dëkk bi moom.
Waaw, comme bi ngeen ko waxee rek, dëkk bi toj na Fofana. Mais aussi Lalla am na lu am solo lu mu wax, mooy comme nu mu ko waxee, peut-être moo xaw a kii tuuti mais dama vulgaire ainsi de suite, mais dafa am lu am solo lu mu ci wax, mooy nee na soo gisee dara sa bët sa tego war cee toog teguwaat. Diine bu bëri, diine yu bëri loolu lañ wax, bëgguñ ko, même diine chrétienne sax bëggu ko. Mais soo gisee, gis nga, su ma rebondiree tuuti ci Serigne Saliou lu mu wax, mooy da ngay gis ñoo xam ne tey yaa ngi wax alxuraan, tey yaa ngi génne ay saar di teg, mais tey ñaari jigéen suñ la romboon, kenn ki sol lu gudd ba si suuf, kenn ki sol lu gàtt, doo xool ku li sol lu ku baax li, ki li sol lu gàtt yi. Gis nga la plupart, gis nga ñiy jiitu ci église yeeg ñiy jiitu ci jàkka ji, yal na ma Yàlla baal, ñenn ñi li nga xam rek doy na. Gis nga ngëm-ngëm du ci du ngistal, ngëm-ngëm du loo xam ne da nit da koy wone, ci xol la nekk. Ngëm-ngëm ci xol la, du ci solin, du ci dara. Mbirum solin bi deux aspects laa ciy jàpp. Lenn yi mode la pour xale jigéen ñi. Am na nag parents de famille yoo xam ne am na ci benn part de responsabilité, parce que am na yenn solin yoo xam ne sa doom su ko solee, su génnee sa kër, man su fekkee ne sa beneen xale ko sol, man su ma rombee du ma ko tudd, su ma ko mënta Su ma ko mënta yedd avant muy génn kër gi, su génn kër gi amatuma lu ma ko wax, ndax romb na papam balaa muy egsi ci yow. Donc lu mu sol noonu, peut-être da koo sol, mais taxut mu bon. Pour rafet la, pour mu am kii. Tey jigéen ñi, boo xoolee par exemple góor ñi nga xam dañuy sol pain, ñiy xeesal, ñooñu moom waxatuma ko. Loolu mooy indi par exemple comme li ngay dégg ngóor jigéen. Mais da ngay gis aussi ñoo xam ne dañuy sol ay xastaan, sol lu jot ba pare nekk ay góor ñu bon. Ban dernière information, ñaari góor yoo xam ne ci jàkka lañ dem di ñi leen di tuumaal comme ngóor jigéen bu ñu teg leen loxo. Donc ñooñu su fekkoon ne maanaam dañoo xool rek ci seen solin, ci seen maanaam ci jàkka lañ nekk, ainsi de suite, est-ce que dinañ dund loolu? Kon ça veut dire li may wax rek mooy ngëm-ngëm. Bon, nit ku bon kenn mënu koo xam ci solinam, ci xol bi lañ ko mën a xamee, ci dundinam ak ainsi de suite. Lu am solo la. Donc mën nañ juger, am na ñoo xam ne jugement c'est pas bon, kenn du juger nit. Jésus da koy wax: ne jugez point, vous serez jamais jugé.
Ndax instant bi ñu nekkee nii, jamono li muy doxee rek la ñuy doxee. Sama jamono ñoom maam, ñoom caaya ak faaru mbaam lañ xewaloon. Fii xale bu jigéen boo ko fi tegal du la xool, danga koy takk ba mu wow, dóor say basket, mel na nga war a mel, ñu ànd ak yow. Ay xale lan ñun, soxlawuñu paa di nu doxaan di soli caaya. Bu yàggee ñu am fuñ la boole. Noonu dañ koy takk ba mu baax, Malick.
Mais est-ce que daa war a tax góor di xeesal mbaa muy bënn ay bakkan?
Ba tey ñëwaguma foofu, ndax maa ngi ci côté jigéen ak habillement. Jamono ji li mu laaj danga ko koy jox boo bëggee dund ak moom. Yaa ngi dégg? Parce que tey jii benn Yaasin, man jamais ma sol lu baax, duma ko nëbb. Man parfois dama naan non, parce que tey la ngay attirer góor ci mbëggeel la. Ndax tey góor di nga ñëw nga romb ko, nga sol loo xamante ni dafa sexy, suba nga ñëw dooral ko yëre olof mu daanu. Bëgg-bëgg la ak comportement, te jikkoo xol mooy doomu aadama. Bu ñu ñëwaatee nag ci la jëm ci wàllum xeesal, foofu moom duma fa d'accord ak góor te duma fa mës a d'accord ak ñoom. Góor moomul xeesal, ñu waxante dëgg.
Mais yéen di jaay naan leen defal leen seen tuñ yi ba mu.
Non, Yàlla xam na ne man sax ku may xam mosul gis sax may rëdd, waxantuma laa ba di ko conseiller góor. Lan mooy ndey baay góor toog di xeesal? Ñàkk gëm sa bopp la. Ba tey ñàkk gëm sa bopp la, ndax tey góor bu doonee dangaa gëm sa bopp ba war a mel ni nga mel, jantalal, xoolal, duggal salle de musculation, nga entraîné ba sa dënn génn, nga sol lu baax, xale yi topp la. Waaye booy xeesal dañ lay rummi di la ciipa te doo toj fenn. Te xeesal nag néegulu yaas la dongu, saay boo fayul da ngay génn. Te gis nga nag habillement bii mi ñoo xale jigéen, man pour man mbir mi comportement bi mode la. Te peut-être parents yi dañoo yaratut, ndax kenn talatut a toog sa kër. Fii kër goo fa dugg, nday nekku fa, baay nekku fa. Kon tey loolu tamit luñ jara waxtaanee la. Mais aussi tamit ñun dañoo amatul ndoxum bët ak kersa, dafa jeex ci miim réew. Kersa ak ndoxum bët dafa jeex ci miim réew. Ndax tey su ma rombee Abdou Fall mu ne ma: "Yaasin, li nga sañsa", man ko régler sa problème, jëndaloo ma ko, maa ko fayit, maa ko jënd sama su ma neexee. Mais la ma gëm dinaa ko gëm, te dinaa xam man maay kan. Affaire bi loolu dongu la. Nañu xam ne nag mbir mi moo day dox, loolu rekk la.
Jaajëf, ñu ngi ci émission Tech Jeunes, ñu ko amee fii nag ñi nga xam ne ñoom ñu ngi fii. Dieng Ndiaye, xam naa mu ngi yàkkamtee tontu Ndeye Yacine. Xam naa balaa ñoo dem rek dañuy dem ci balaa ñoo dem ci sëñ Mbacke, dañ lay jox rek nga tontu. Waaye nag wax dëgg fa Yàlla, sol ko mu gàtt ci suuf ba pare muuru ci kaw moom taxul ñuy wax.
Waaw, loolu dëgg la, mais man dama gis ne man bu ne ay xale lañ, dañ ciy toll, dañuy takk ba mu baax, ndax boo solee lii romb góor, affaire yooyu noonu, comme ku jàpp ne ni ngay solo nga mën a attirer góor. Man je me dis que ni loolu ah waxee woo foofu. Est-ce que amul ko ko wax fii kon sànq? Est-ce que du maquilleur kon?
Dama ne carrément. Li ma ko wax pour mu leer, dama ko ne carrément jigéen dangay takk ba mu baax, nga romb góor attiré ko, bu subaa nga def olof attiré ko. Kon du ca yére ba, cofeel gu mu am ci yow la moo tax mu topp la. Foofu laa waxee. Mais l'islam taaral la wax.
Mais l'islam taaral la wax. Lu tax suñu boroom may ñu ñuy jënd jiin? Non, attends, buñ dugg foofu ci cadre gelam, loolu vie privée am la. Fii vie privée am la. Non, qu'on se dise la vérité, ndax tey jii man Serigne Mbacke Faye mii bu ma takkoon tey, non, bàyyil ma terminer. Tey Serigne Mbacke Faye mii tey jii bu ma takkoon, am na loo xam te ni moo koy daaneel si man. Tey su ma solee suufes romb ko, mel na ma war a mel, kii dama koy daaneel. Kon xoolal fii, gis nañ fi ibaadu ibaadu yu bari jamono jii ñi ngi sumee ko bëgg a ànd ak mode. Loolu la rek.
Man je me dis que ni boo nee que ni da nga mode bi rek moo, c'est pour la mode ngay sol yenn sol yi, affaire yooyu noonu ngay sol yenn sol yi. Man, ah, question de gis-gis la rek de. Pour attirer góor, man xaw ma yaa ko waxoon, xaw ma kan moo ko waxoon, pour attirer góor il suffit pas nga ni il faut da nga war a ànd ak la mode wala ngay sol yenn sol yi. Ah waa, xoolal, am na ñoo xam nit boo koy bëgg, xol bi la ñuy bëgg, li si xol bi la. La beauté nekkul si physique, xol bi, xol mooy rafet. Man je me dis que ni xol mooy rafet. Kon pour nga bëgg a attirer les garçons, nekkul ne par force da nga war a mën a sol yenn sol yi. Mun nga yiw, mun nga yiw, mun nga sol lu yiw te du tee ngay attirer les mecs, parce que xorom a ngi nii, mbuusu xorom 5 lay jar. Li ko gën a jar si àdduna bi, li gën a jar si àdduna bi la bokk, parce que kuy togg da nga koy utiliser. Am na des choses yu ñu def seen publicité, xorom gën leen a jar, te xorom kenn deful publicité am. Almet a ngi nii, benn 5 dërëm lay jar, moom tamit kenn deful publicité am, te noonu la jaree.
Birket a tax, birket a tax.
Ak yooyu day am, mais teewul almet a ngi nii jarul dara, xorom tamit pareil. Moo tax man je me dis que ni il nekkul ne par force da nga war a mën a génne sa kii, sol yenn yi pour door a mën a attirer góor ñi wala keneen ak keneen. Man je me dis que ni quoi qu'il en soit rek, yow demal lu mën di am rek, yow demal ak yow ta personne, yow ni nga mel, sa xol ak sa yiw daal, parce que ak lu mun di am, dañ ne réewu Sénégal, dëkku Sénégal lañ nekk, dañ ne ay julit lañ. Waa kon même bu nekkee ne ñu ngi si yoonu mode bi tax buñ ànd buñ ne mode la, mode la, nañu xam ne même buñ ci nekkee tamit du li yoon, du li nga xam ne moom lañ waroon, moo ñu waroon, loolu waruñu woon. Suñ ko defee tamit dañoo jàddu yoon rek. Man noonu laa ko gisee.
Mais yow yaa Zeyda, yow déjà yaa ngi dund mode. Xoolal ma sa musóor, yaa ngi dégg. Yow bu fekkee ne comme moom nee na.
Tubaab bi ñoo ko moom, dañoo roy rek.
Waaw, mais comme yow nee nga yow gise woo ko noonu, yow boo xëyee del xëy suba ba ngoon jël sol say faaru mbaam, di woddu say sër, di def sa tagalu maam booy, ba xam yow bu boobaa yow fan lay mujj. Man loolu rek laa la ñaan. Yow léegi yow del def sa tagal, di def sa faaru mbaam rek.
Li ma jaaxal daa am waa ji ne tekk rek di déglu. Moom ban solution lay joxe?
Xaaral bala ngaa jox waa ji. Non, c'est-à-dire gis nga bañ nañ jigéen soo koy wut soxna, waxuñu la taar bi, waxuñu la dara, dañ leen ne xoolal jikko ji. Jigéen nag, waaw, loolu jigéen mën naa rafet, defaru ba mu baax, te fekk jikko ji baaxul. Non, def leen ndànk rek. Non, parce que bu fekkee affaire de mode ngeen di wax, ñun am nañ suñu mode comme ni ko Ndeye Yacine waxee. Suñu ay waaw, jigéen sër lañ ko xamee, mu takk ba mu dëgër, góor tubay lañ ko xamee. Mais buñ demee nag bañ ne ay mode la, aduna ba yàqu na.
Fofana, yow par exemple tey yaa ngi ne jigéen sër lañ ko xamee. Yow mii boo takkoon tey, boo takkee tey soxna mu muy commencé wodu kër ga, booy génn ci mbedd bi gis booy bu yor zip bu gàtt, suba nga iri ko wala nga jël numéro téléphone am. Gis nga am na yoo xam ne gis nga du nekk lu sol lu bon dafa tax nga bon, mais aussi nekkul lu sol lu baax dafa tax lu jot ak yooyu noonu dafa tax nga baax. Baaxaayu nit ci xol bi la. Donc gis nga nit, je pense que soit du ci solin mode bi peut-être am na côté négatif, am na côté positif, mais côté positif bi moo ëpp pour le moment pour xale yu góor yi léegi. Ah, man personnellement, man boo solee man sama jabar du ma ko tere mu sol lu gàtt.
Voilà, comportement bi sax noonu la, ndax na ma Yàlla baal, tey nit yaa ngi jëlee jigéen fu bon mu sëyal la nag sëy bu am barke, nga dem xool nit mu toog ca pooju ndeyam te lakkee am mën a uuf mën a muñ, nga toog ca pooju ndeyam amu ko. Kon mbir mi xool dong la. Wasalaam.
Aja sëñ Mbacke, yow moom.
Waaw, salaamaaleykum. Donc maa ngi rafetlu débat bi, kontaan naa ci trop, macha Allah. Mais man dama ànd ak ñoom ñi nga xamante ne dañuy wax ne mode la, mode la. Man d'accord ma si loolu, parce que dañu ne ñu defar société bi, société bi lañ wax dañ ko defar. Kon dañoo war a ànd sàmm jikko yi. Jikko yi ni ñu ko sàmmee nag, c'est-à-dire bala nga wax na moo li nga xamante ne mooy moral bi, maanaam nit ki ci boppam, li nga xamante ne moo nekk ci xolam d'abord, li feeñ nga njëkk koo defar ba pare. Mooy li feeñ mooy li nga xamante ne moom ngeen wax fii léegi. Man ànduma ci ak yéen, ndax lal parce que Lalla mi këram la bàyyi, bàyyi fa yaayam, bàyyi fa papaam, bàyyi fa peut-être borom këram. Léegi bu defee noo xamante ne waru koo def, bu génnee ci mbedd mi rek dafa dana fes.
Xëy na mu mel nag loolu moom ci moom la, parce que xolam la loolu, suñu borom moom ñoom ñoo ko xam, moo ko dente moom. Waaye li nga xamante ne mooy ay cëram, mooy lan la moo ko moom, waaye suñu borom moo ko santaan mu muur cër yooyu. Warul ne dafa war a vulgaire. Bu ko naree def nag, na ko na bàyyi ba dugg biir néegam, moo ko borom këram kese, mu sumee ko ba set bu ko neexee. Waaye fii nga xamante ne mooy penc mi, li nga xamante ne ñoo ko bokk, dafa war a jox cër penc moomu, parce que du ñëpp ngay romb ñu rafetlu loolu. Am ñoo xamante ne peut-être genre Makeer yi, genre Malick, ñi ngi mën koo rafetlu, mais genre Sëñ Mbàkke yi dañu wax naan lii amul kilifa. Amul kilifa nag mooy kii dafa war a woddu, dafa war a sellal, dafa war a kii. Man ànduma ci peut-être li ngeen di wax ne nit ki day muur yooyu, loolu ci jikkoom la moom ci boppam. Mais en tout cas li ko suñu borom santaane moom, maanaam mu muur ay cëram, mu ngi koy def. Su fekkee nag ne moom dafa gën di def naka su du noonu, loolu digganteem ak suñu borom la. Mais yow li nga war a def mooy Yàlla daf la sant nga muur li nga moom ba pare, ba mu set, ba mu sell, nga sellal, ñu ku la romb xam ne ñu ngi sell. Xoolal bu ñu demee ci weeru koor gi, ñi nga xamante ne ñoo doon sol lu gàtt ak jiin, dañu koy ranger. Loolu moo tax mënuñu koo continuer bu koor gi jàllee. Kon war ngeen xoolal seen bopp bu baax a baax. Nit day ne ci leen nekk continuer ci loolu. Su fekkee mënu ko nag, moom mu xamante ne moom am na lu ko manqué. Lu ko manqué nag mooy comportement. Mais bu leen wax ne dañoo vulgaire, bu leen wax ne loolu ànduma ci.
Ma dolli la tuuti rek. Ki nga xam ne day muuru ba pare di def lu bon ca biir, au moins moom mu ngi ci muuraay gi. Gis nañ fi ñoo moo tane ka nga xam ne muurut ba pare di def lu bon. Moom au moins kee am na benn pas en avant si kanamam, ndax moom bu def lu bon nit mu ngi muuru. Kee nga xam ne muuruwut pare di def lu bon nag, kon kee moo tane au moins.
Mais bi ngay wax ni nag Jee Njaay mooy bu yees bi, bu dee jàng nga tuuti. Gis nga, non, loolu boobu mooy bu yees bi. Xam nga tey jii Voilà, tey jii.
Ku ne sa gis-gis. Ku ne sa gis-gis nga koy
Voilà, tey jii li gën a bon ci àdduna mooy ngistal. Mataara bi, mais xam na li may wax.
Moom li ma wax.
Ngistal mooy déedéet, non, da nga ni ngay muur ba pare di def lu bon.
Yow au moins waaye yaa ngi def li muur.
Au moins amatu ci. Xam nga bu fekkee da ngay muuru rek. Xam nga tey jii, xam nga dama lay jox exemple Jee Njaay, dama lay jox exemple.
Mu ngi julli.
Dëgg la, d'accord naa, d'accord, waaw, d'accord naa, mais tey dañoo nekk ci société boo xam si tey jii Jee Njaay bu ñëwoon solu yéreem mël foofu muuru ànd ak Ndey Yaasin mu dangal ba kii, bu rombee nit ñi, xalaat bi ni njëkk a am mooy Jee Njaay mooy nit ku baax, Ndey Yaasin mooy nit bu bon, alors que jamono ji moo tollatul foofu. C'est-à-dire waruñu très waru, voilà, très. Man nag foofu laay waxee, man sama argument foofu laa ko féetale, mooy waruñu juger nit ci sol. Sol warul tax ñu juger nit, parce que nit mën naa sol su, parce que bu ñu andee l'islam rek day kii quoi, day metti, parce que l'islam ñun lim nu jàngal, ñun ñëpp ay jullit lan, mooy que jigéen da ngaa war a sol lu jot, sa lii rek moo war a feeñ ak sa lii. Comprendre nga? Buñ toppee l'islam, ni ma toogee ak yow nii waruñu ne toogee, ni dende nii waruñu ne dende. Mais tey jii bu fekkee dañuy wax li nga xam moo am ci société bi, mooy que nit warul sol tubayam di dem, kii sol mbubb wala kee sol ab mël femme bu rëy nii rek, ñu ni keenee mooy ku baax gi, keenee moo mel nii wala dara. Tollu jamono ji tollootul foofu. Beneen bi ci des nag mooy lu jëm ci wàllu diine ji. Je pense que débat yu mel nii, buñ ko dee def bëgg a développer benn affaire, il faut ñu bañ ci dugal loolu. Sinon buñ ci dugalee affaire de diine rek, day mel comme si ñun ñuy wax nii di défendre que lii nii gëmuñu loolu, alors que xam nañ bu baax a baax a baax ni jigéen nii la war a solo, góor nii la war a solo. Boo xoolee jigéen mu sol lu bon, nga tegaat ci sa bët, bàkkaar ba yow yaa ko moom. Koo waa ku jigéen ko moom la mu sol, loolu moom ak Yàlla la. La muy def bu mu wéete, loolu moom ak Yàlla. Mais yow mi ko xool rek, déjà am nga ca bàkkaar. Boo ko xoolee, retourné waat xoolaat ko, am nga bàkk. Xool benn yoon la la lislaam may nga dem sa yoon. Mais fii ku xool di nga xoolaat. Ñi koy wedde, boo xool tey jii débat bi, surtout ci société fi mu toll nii, ñin fi gën a dégg ñuy def sol ay xaftaan ak def, c'est-à-dire jamono ji moo tollootu fu ñuy juger nit ndax solo. Jamono ji moo tollootu fu ñuy juger nit parce que kii nii mi ngi sol lii wala mi ngi wax lii. Li am solo ci doomu aadama mooy xol, mooy ci ni muy jëfe. Bëri na fi ñoo xam si bu njëkk gaa yi ñi meloon nenn ñi la ñuy kii quoi, la ñuy taxé de yenn yi. Mais booy xool léegi ñu yiw ñi, ñoom ngeen di dégg ñuy def bêtises yi. Bëri na, du fi jeex. Kantaan ak góor ñi, bu ma ci revenir, moom góor buy xeesal moom, loolu pour man ñàkk jom la quoi. Da ca am loo xam ne si d'abord yow ci nit ki ci boppam da nga amul jom, parce que góor moom bu taxawee di xeesal, loolu ñàkk jom la. Góor bu taxawee di sol pain la xaw ma tubéy yu xat yooyu noonu, loolu ñàkk jom la. Parce que non, loolu non, xam nga loolu, xam nga tey ji jigéen, non, dama xam nga dafa am loo xam ne si am na ci tubéy yoo xam ne si yu ni ñaat ji ci sa yam, loolu mënul julli. Te man lii ma sol nii yére tubaab la, te pourtant mën naa julli, mën naa julli. Li ma sol nii te du yére olof, déedéet. Li ma sol séeréwul, li ma sol nii séeréwul, déedéet. Li ma sol nii mën naa julli, te pourtant du yére olof. Mais am na tubéy man nu ma ko doon solee, dalay leer ni lii nii yow da ngay am kersa.
Bu fekkee góor, bu la leeree ne yow góor nga, da ngaa ñuul, Yàlla nii la la bindee, ngay bind bënn sa tuñ ci góor wala ngay xeesal ci góor, yow ci boppam yow di nga sentir que yow doo nekk quoi, en quelque sorte. Boo ko dee def, yow nga nekk góor, boo génnee fenn fi, yow sa bopp booy dox da ngay sóoraale lu bëree bëri.
C'est pas la même chose.
Xam nga, non, benn àtte bi benn la da, mais góor buy xeesal daa gën a yées. Dafa am loo xam si xam nga ni jigéen jee njaay day xeesal moo gën a yanu maanaa Saliou Seck day xeesal. Loolu foofu laay waxee quoi, mais dafa am loo xam si yow boo nekkee góor di doxale noonu, yow sa bopp doo nekk sax ak sa conscience tranquille. Foofu laay waxee quoi. Kantaan nag bon, dangal bi moom baaxut, waaye tamit gars yi bëgg nañ ko.
Dangal bi baaxul, gars yi bëgg nañ ko. Ñu ngi ci solution yi. Xam naa sëñ Mbacke, dañ lay bàyyi nga joxe solution rek ak ñeneen ñu daal di kii, ndax ñu ngi ñuy wax ne waxtu bi baa ngi waaj a jot. Ñu leen di fàttali ne yéen a ngi seetaan seen émission Techzem ci Bambey 24, télé bi nga xam ne nag wax dëgg fa Yàlla at ataa bi saful. Sëñ Mbacke, bisimilah.
Waaw Matar, donc li Saliou Seck wax léegi lay revenir rek, mooy maanaam ci li nga xamante ne moom mooy ci la xale yu góor yi di def. Loolu nag roy dàqal la. Am na ku ko wax léegi ci ñoom, xam nga Dieng Ndiaye la wax na dëgg, parce que ñi nga xamante ne ñoom la ñuy topp, maanaam artistes yi, ñoom ñoo leen dugal ci guuta googu. Maanaam ñu bëri ñu ngi sol ay pain tey, dañ ko jël ci benn woykat bu siiw, ñii daal di arrosé xaw ma rosa seen tuñ ba mu xonq. Loolu kon da nga koy jëlee ci ñoo xamante ne dañuy copier, te bu ñu copier nag dañuy copier lu baax, mais dañuy copier lu yées. Kon loolu war nañ ko xalaat suñu bopp bu baax a baax. Fi may tëjee Malick, mooy fi may joxe sama xalaat ci loolu, mooy ñun ci boppam bu ñu bëggee par exemple ñu bàyyi jëfin ju mel noonu wala jëfin ju ñaaw jooju, góor goo xamante ne dafay jël diw di diw yaramam pour mu xees, wala jigéen joo xamante ne dafay jël sol yére yoo xamante ne ku mu romb ko gërëm, war ñoo delluwaat ci la fa xewoon ci suñu maam yi. Maanaam ñu delluwaat ginnaaw tuuti, def un pas en arrière, ñu xoolaat suñu comportement ñi nga xamante ne mooy ñoo gêné, ni ñu doon solo ak ni ñu doon waxee. Xale bu jigéen bu njëkk bu buggan am dina danañ jege yaayam mu koy yedd di ko wax lu bëri, mais xale yu bëri léegi jegetuñu seen yaay, moo tax xamatuñ la dara ci société bi. Bu doon xale yu góor yi aussi, da nga doon nekk ñu naan boo duggee néegu góor, maanaam boo nekkee njuli tey, say moroomi góor ñu la ba ci àll ba teg la ci yoon. Yow ci boppam boo fa génnee rek sañu loo mel neneen nu dul da ngay nekk ku jub, ku baax, ku yiw. Mais léegi nag loolu moo amatul léegi, moo tax da ngay gis xale boo xamante ne day judd rek ñu fekk ko ci lal ba xarafal ko, kooku du xam addina. Léegi nag loolu moo tax fi mu toll nii mu changé. Xale bi nga xamante ne dañu ko xarafal bi muy am un mois, kooku dugaluñ ko néegu góor, defaruñ ko lël, waxuñ ko lii góor, kooku bu juddoo tamit am nu ko neex lay mel. Moo tax fi mu toll nii il faut ñu revenir ci cette pratique là, ñu andiwaat suñu maam li ginnaaw. Xëy na nag dañuy wax naan du mode, du mode, du mode, waaye mode boobu ñu dugg nag moo ñu nar a sànq, Malick.
Jërëjëf sëñ Mbacke. Waaw, ba tey foofa na solution yi rek.
Waaw, solution yi daal lenn, solution yi daal lenn la moom, waxtu bi jeex na, mooy góor day def yëfu góor, jigéen di def yëfu jigéen. Loolu rek mooy wax ji. Leneen lu ñu ci def dañuy sonal suñu bopp. Affaire de mode ak yooyu noonu, parce que sëñ Saliou mi ngi wax ay bu ñuy wax yi bu ñu ci wax diine. Non, non, diine ak jamono la ñuy wax, diine ak jamono la ñuy wax, parce que suñuy jàng dafa am loo xam ne lii la ñu war a mën a tegu pour xam nan la ñuy dundee suñu àdduna. Waaye bu ñu bëggee ñëw li fekk ci àdduna rek bëgg ko jël te jànguñu tamit, loolu du mën a dem. En tout cas daal, na góor def yëfu góor, di sol tubay. Waaw, parce que gis nga affaire même wàcc tubay yi ñuy wax, histoire la de, dafa am fu mu jógee, te loolu ñu bëri xamuñu ko. Jigéen ñi tamit di toppandoo artistes yi. Artistes yi maanaam dëgg la, ñu ngi def lu baax ci benn côté, di way di yee nit ñi, waaye tamit mais ñoom Papa Ndiaga Mbaye bi ñuy way, gis nga li ñu doon sol, ñëpp ko rafetlu. Waaye tey jii ñaanuma Yàlla ku mel ni Viviane, ah, wala ku mel ni Titi buy way tey, bu lu mu sol tey boo xëyee nga sol ko, mais xale bu góor boo romb si mbedd mi mu xemem la tamit. Wax dëgg Yàlla, ñun seen bët lañ yor, te nañ nag laa taxarabu, bu leen jege, bu leen laal. Mooy wax daal yu fekk ne day xool ba xulli ba dugg, loolu baaxul.
Yow yaa ngi laal nag.
Dama ne xolal moo ngi laal te moo ngi jege. Kon li Yàlla wax moom defu ko. Gis nga mbir mi, nañu nangu ne ñun ñëpp bu ñu sàmmoon culture, kenn ci ñun du réer. Culture a réer moo tax ñun ñu réer. Kon ba tey damay dikkaat rek ne mbir mi modd la. Di gën a ñaax nag sama mbokk jigéen ñi, naan leen mbir mi même bu doonee colo ci la, na xol yi nice, ndax lépp xol yu nice la. Benn jour damay setaan Màkka, ndaw su muuru rafet yor kii, ma ne ay waay kii de àjjana rek. Paa ba ne ma déet, tey xolam bee am naa, mu ne ma mën naa tilim, yow sa xol rafet nga jiitu ko àjjana. Kon mbir mi xol la, mbir mi ci xol la. Te nañ xam ne nag modd day doxal réew mi, ku toppul modd bii ndaare rek. Wasalaam. Ah.
Solution laay wax wala lan laay wax man? Waaw, solution, yaakaar naa ne d'abord Éducation bi ci la. Éducation mooy la base. Éducation, yar bi dafa am solo lool. Gis nga, buñ la yaree fi ñu la war a yare dëgg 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 dëgg, nga juddoo fi nga war a juddoo dëgg dëgg dëgg, say waajur aussi bàyyiwuñ la, topp la, di la suivre pas à pas, li ñuy wax naan marquage à la culotte, duñ la bàyyi. Yaakaar naa ne doo mel yenn comportement yi wala ngay jël si Occident wala ñuy doxalee noonu. Loolu lépp aussi yaakaar naa si yar bi la. Aussi parents yi aussi am na si part de responsabilité. Parents yi aussi faw ñu gën di veiller waat ci xale yi, veiller si doom yi, bu ñu bàyyi, parce que bu ñu bàyyee rek musiba am. Donc faw ñuy topp di suivre pas à pas. Loolu yaakaar naa ne aussi ci solution yi loolu ci la. Benn bi aussi yaakaar naa Ndeye wax na ko léegi, muy ñu bañ di juger, gaaw a juger nit. Sénégal nag dañoo gaaw a juger. Dañ lay gis nga sol par exemple lu gàtt wala nga dangal, ñu ne kii ku bon la. Nga muuru sellal, ñu ne ku baax la. Te alors que l'habit ne fait pas le moine. Loolu la ñuy wax souvent, l'habit ne fait pas le moine. Nit ki mënoo ko juger si comportement. Nit ki bala nga ko mën a juger dëgg, fa nga ko dëkk ak moom, nekk ak moom, xool li muy doxalee, nga mën ko juger. Mais doo gis muy dem rek mu solo la nga juger ko ci loolu. Loolu aussi Sénégal da see bëri lool. Te aussi fi may daanalee mooy ñu bàyyi roy dàq. Loolu aussi si solution yi la. Sénégal nañu moytu roy dàq, ndax danoo mën roy dàq. Tubaab bi la ñuy def, ñun dañuy def ba def sax loo xam ne ñoom duñ ko def. Loolu mooy roy dàq. Te souvent li ñuy gis à l'Occident, ñuy gis ñu koy solo lu si ëpp ci ay xew, ay soirée, ay programme. Mais fii la war a dem soirée wala la war a dem ay yeneen programme yi, moom ngay génnee sol ko ngoon di dox. Loolu aussi si roy dàq la bokk. Loolu buñ ko moytoo, éviter aussi di roy ñoo xam ne bii peut-être ay référence la waroon doon, mais doon ñu référence, parce que référence mooy aussi nit ki boo koy roy, da nga koy roy ci lépp, ci comportement, ci waxin, ci doxin. Te aussi booy roy, da nga koy roy lu baax. Nit ki buy roy day roy lu baax, parce que booy roy lu baax, yaakaar naa ne doo mën a dugg ci yenn yi. Bañ aussi di topp artistes yi souvent, surtout ñoom ñooy faral di takk ay jaaru, di sol ay pain, di cris, di teinte, di rosa ay tuñ. En tant que góor, góor da ngay def yëfu góor. Góor waroo takk jaaro, même chaîne sax waroo ko takk. Waxuma la di takk ay jaaru nopp, takk ay chaîne loxo, sa loxo yi lépp lay comme ko la gis comme jigéen la lay teg. Doxin bi aussi, ci doxin bi aussi, góor day dox dox góor, mais dox ñu lay jaawale kii góor laa jigéen la. Loolu wax dëgg Yàlla nekk na loo xam ne vraiment aussi doy na waar lool. Donc loolu nañ si bàyyi xel bu baax. Malick, yaakaar naa ne aussi solo bi ci la. Góor day sol solu góor, ah, jigéen solu solu jigéen. Yaakaar naa ne loolu bu amee rek, incha Allah, gëm naa ne jafe-jafe yu bëree bëree bëri, Malick, gëm naa ne dina am ak saafara bu baax a baax. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal Bambey 24 ca kaw ca kanam, Malick.
Jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon seetaan ci seen émission numéro 1 Techzem. Mun ngeen ko am ci www.bambey24.com. Mun ngeen dem ci réseau câbleur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk biir Bambey, ngeen di ko seetaan ci seen télévision en direct, toog seen biir kër. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci suñu caméraman Ndongo Ndiaye mi nga xam ne moom moo féete woon ci ginnaaw, ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci xel mi ak xalaat bi. Abdou Fall mu ngi woon ci ginnaaw, Matar Abib Ndiaye moom it mu ngi woon ci ginnaaw. Kon foog naa ne wax dëgg fa Yàlla mun ngeen a jël li nga xam ne moom moo di Bambey 24. Boo leen soxlaa émission bi nga xam ne moom moo di Techzem, mun ngeen a jokkoo rek ci 77 168 17 66, 77 168 17 66. Yéen ñi nga xam ne yéenay sponsor yi, mun ngeen a jege si bu baax a baax a baax, ngeen ànd ak émission bi, ànd ak télévision Bambey 24. Luy seen produit mun nañ ko daal di fësal ba ngeen am si. Ki fi jaar tey nag ci solo bi, comme nee nañ du ma jóg, waaye may ma jóg rek. Comme nee nañ du ma jóg, nee nañ du ma jóg, nii laa def. Ki fi jaar, xool ngeen daal yi nii mu rafet. Sonto moom moo fi jaar, nekk université Aliou Diop bu Bambey, en face ci buntu bi. Mun ngeen a dem ci moom. Ku bëgg ay dàll yu rafet mun ngaa jaar ci moom. Ku mun daal pantalon bu rafet mun ngaa dem ci moom. Ku bëgg body bu rafet mun ngaa dem ci moom. Waaye yëre Baye Fall bi nag, Modou Baye Fall moo ko ñaw. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen émission Techzem ci beneen koñ. Ñu ngi leen di woo waa Bambey yëpp, ay yi ak ñëpp, ñu daal di ànd ak Bambey 24. Jaajëf.